Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen ñiy seetaan seen bii nii di BKM TV. Fekkee abonné go, boo dalee ci vidéo bii nii, abonné nga partage vidéo bi. Tey de le 5 février 2023, kii di président Macky Sall, dañu gis ne dafa organiser benn meeting fële ca Pikine. Mu nekk meeting boo xam ne bëri woon na ay nit trop trop trop, bëri woon na ay nit trop trop. Mais gis nañ ne patriote yu bëri génn nañ di wane seen bopp ñoom tamit, ndax gis nañ ne kii di Macky Sall day toppandoo seen leader bii ni Ousmane Sonko ci nemmeeku tour yi nga xam ne moom lay def weer yi yëpp, mooy si nemmeeku tour bi. Dañu gis ne nag ñu ci bëri génn nañ ne affaire bi mënul doon benn roy du nuroog pire, ndax gis nañ ne waa APR yi dañuy fay xele yi xaalis, dañ leen di jox xaalis ak maire yi ak jox leen ay tiset ñu sol di yuuxu APR APR, fekk li ñuy wax noonu yëpp gëmuñu ko. Kii di président Ousmane Sonko nag, gars yi ñooy génn cotiser, Sénégalais ñooy génn cotiser seen xaalis ba mu bëri, ñu jox ko mu dem defi ay nemmeeku tuuram.